Nangu loolu. Loolu moo tax chaque jour ngay gis ñu naan état bi daa bañ làmb. Ca Ablaye Wade lañ ko commencé ba ci Macky Sall ba ci Diomaye. Dinañu bañ làmb kañ? Lan moo tax duñu bañ làmb? Bu dee làmb nii lay fonctionner, bu dee làmb nii lay continuer, mais kan mooy bëgg làmb? Mais ay nit ñu ñàkk worma, ay nit ñu ñàkk savoir vivre, ay nit ñu réew, ay nit ñu yabaate, ay nit ñu ñàkk kilifa ngay gis. Mais kan mooy yor sa état, yor Sénégal wala yor ay xale di bàyyi làmb muy fonctionner? Moo tax dinañ yàgg naan état dafa bañ làmb. État bu baax kañ day bañ làmb? Lu tax du bañ làmb? Mais lii mooy làmb. Te làmb gën a néew ci àddina liñ leen di fay. Nañ waxante dëgg, sport yi nekk ci àdduna bi yépp, làmb gën a yées liñ leen di fay. Làmb moo nekk sport boo xam ni jarul bàyyi cim réew sax. Barke alxuraanu karim. Xoola Balla Gaye 2, xoola Modou Lo, xoola Bombardier, xoola Eumeu Sène, xoola référence yooyu ci làmb, xoola Yékini. Ñooñu dootuñu am ci làmb. Bis bu ñooñu génnee ci làmb, làmb gasax. Booy yi léegi réew nañu, yabaate nañu, amuñu worma, xamuñu ni seen ndey ak leen di seetaan, xamuñu ni seen baay ak leen di seetaan, xamuñu ni seeni mag ak leen di seetaan, xamuñu ni seeni mbokk ak leen di seetaan, xamuñu ni kilifa yaa ngi leen di seetaan. Nit ñi toog di seetaan, bàyyi seen lépp, ngeen réew di sànni ay xeer, di sànni ay pom, di sànni ay saw, di waxante lu ñaaw. Mais ban état bu baax mooy bàyyi réewum làmb di fonctionner? Lii moo tax ngeen naan làmb dafa yàqu. Culture yëpp heure bu leen neex la ñuy tas. Basket heure bu ko neex lay tas. Football day dem ba 2 heures du matin yenn saay ak nocturne. Mais bu ñu demee ba làmb yéen ñu leen di limiter ban heure ngeen di commencer ak ban heure ngeen di tas, ngeen xam ni war ngeen xoolaat seen bopp. Lii yabaate dëgg la, yabaate dëgg la. Fii ñu leen dàkk signature contrat fi ne te duñ saaga, duñu wax lu ñaaw. Fii ñu leen ëpp supporter a fi nekk te duñu xeex, duñu xuloo. Mais yéen, yéenay kan? Vous êtes qui? Yéen, wax ak yéen dafa jot. Làmb, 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 te chaque jour même chose. Mais vous êtes indiscipliné, vous êtes indiscipliné. Ay mbër yu ndaw, demagoo leen fenn, tollagoo leen fu Balla Gaye toll, tollagoo leen fu Modou Lo toll, tollagoo leen fu Eumeu Sène toll. Seeni supporter liñ dund ci ay neex-neex, seeni supporter dunduñu ko. Mais ngeen bëgg a ñëw réew, supporter yi yabaate fon ne ñoom yéen man supporter yéen lan ngeen di gagné ci làmb ji lu dul réewande? Ah, yéen ñaar ñi toog noonu di bëre ñooy fayeeku seeni xaalis yóbbul seeni ndey ak seeni baay. Mais yéen doo xool ni ngeen di lijjantee seen xaalis yóbbul seeni ndey ak seeni baay, mais di yàq ay signature jàmbur. Ay kilifa toog bàyyi seen yëpp di seetaan, ay kilifa déplacé wu ñëw toog. Xoolal ki ñu tuddee drapeau bi. Lii moo tax drapeau làmb kenn du ko nangu. Da nga koy jox 1000 personnes, benn personne moo koy nangu. Kan mooy jël ay drapeau làmb? Man de ku ma tuddee drapeau du ma dem toog ci digg digg pëjëm bëre naan damay toog di xool ay mbër ñuy dóoranteeg di saagante di sànnante ay saw, yàq respect. Tey lu leen leer ni kilifa yu mag tooguñ leen di leen seetaan, télé ngeen di feeñ, télé 2STV, télé mooy télé bi gën a mag ci télé yi, moo TFM ak ñëpp a ci yem. Télé télé la rek. Mais yabaate làmb, nan ngay toogee ak sa doom di seetaan làmb? Nañ waxante dëgg avec ce ridicule là. Moom tëjal ma bunt bi, tëjal ma bunt bi. Avec ce ridicule, nan ngay toogee ak sa doom di seetaan làmb? Nan ngay toog ak sa baay di seetaan làmb? Mais chaque jour làmb. Léegi làmb daal boo violenceul, amoo fitna, kenn du la tëgg wala yow do yow fonctionné woo.
Xaalisam def ko ci làmb, teg ay pëjam, teg lépp, indil la waykat pour mu wayal la yëfi noobul. Nga war a toog civilisé di xeex ak dóorante, say supporter di yuuxoog, du ñu may sax benn mbër mi mu wax. Lan mooy ndeyu mbër mee di wax, ñii di ko yuuxu sax, kee bëgg a wax, ñee ne ko doo wax? Kon lan la ñuy signé? Dañu wax dëgg. Buñ ne làmb aj nañ ko, ñëpp génn. Buñ ne làmb nangam, ñu ne état bëggul làmb. Ban état mooy bëgg làmb? État di sécuriser réewam, état di jàppale doomi réewam, mais ban état mooy bëgg làmb? Ban état mooy bëgg lii? Ñoo xam ne respecté wuñ service d'ordre, respecté wuñ policier, respecté wuñ gendarmerie, respecté wuñu kenn. Ñooñu kan moo leen di bëgg? Nañ wax dëgg. Ñooñu kan moo leen di bëgg? Yow bu dee sa service d'ordre bi taxaw, bàyyi léppam, ñu indi leen foofu, ñu bàyyi seen njaboot, bàyyi lépp di veiller sa sécurité, yow respecté woo leen, yow kan moo lay bëgg? Dañu wax ne dëgg. Promouvoir làmb erreur la. Kon loo xam ni kenn du ko seetaan mu egg, loo xam ni kenn du ci wax lu rafet, lu ñaaw rek lañ ciy wax. Sport boo xam ne bu commencé, nit ñi jënd, waa diaspora jënd seeni pay-per-view ay 10 000 francs, ay 15 000, nit ñi dagg seeni billet, bàyyi seen lépp, xot seen yëre yi rafet di seetaani. Mais boo respecté wul ñooñu, ñan ngay respecté? Buñ nee làmb aj nañ ko, borom làmmiñ yu rëy yëpp génn. Mais ban état mooy bëgg làmb? Ñun dañuy rusa sax défendre làmb jamono ji. Ban état mooy yor sa communauté di bëgg làmb? Bu dee làmb nii lay doxee, bu tasee nit ñi nekk ci fitna, balaa moo commencé say waayjur, waayjuru mbër meeg ay yaayam ak papaam nekk ci fitna, signature contrat nit ñi nekk ci fitna, te yéen a gën a yées liñ leen di fay, dara yoroo leen ko. Mbër moo ci fëgg nii, bu dul Balla Gaye 2, du Modou Lo, du ay Boy Niang yooyu, ay Ama ak yooyu, kër consort googu fa la yam. Mbër moo ci fëgg du la génneel 200 000, 100 francs yoruñu ko. Léegi ñoo war a réew. Football lu ko ëpp xaalis ci àdduna day jeex tàkk, day egg. Organisé, joueurs yi pare di kottante, fóonante, saasante mayo. Yéen nuyonte sax yéen a ngeen iñaane ngeen koo def. Lan mooy seen problème? Lan mooy ndeyu saa yi ñu signature, signature bi du egg? Lan mooy ndeyu làmb du egg te ay kilifa di leen seetaan? Bu dee làmb nii lay demee, ngeen jël ko yóbbu ko ci yeneen dëkk, wala ngeen yóbbu ko foo leen xam di wéetoog moom. Lii kan mooy sawar a tëgg làmb? Kan mooy sawar a investir xaalisam ci làmb? Sponsor bu ñu seeti mu bañ moo yay. Kan mooy défendre làmb? Buñ ko ajoon tey, dooma dégg ma wax ci man, damay d'accord 100%, ndax lii du respect, du dëgg, du yoon. Da ngeen di may raison ñépp ci àdduna. Ñiñ naan dañoo bañ làmb ñoo yay. Man tey laay soog a comprendre ne ñoo yay. Balaa maa dee ñu naan làmb yëfi milieu la wala yëfi lan. Ñoo yay bañ làmb. Barke Serigne Touba. Kenn du am sa réew bëgg faa jur ay doom, bëgg say doom màgg tekki, bëgg réew ma dox, ngay bàyyi genre agression yi di am foofu. Pour lan? Duma ko nangu man. Képp ku bañ làmb yaa yay bañ làmb. Man buuse maa la ko wax. Làmb ban njëriñ la am? Ban njëriñ? Bu dee nii la, ban njëriñ la am?
Njëriñ mooy luy jëmale jeunesse bi kanam wala luy jëmale réew mi kanam. Mais bu dee loo xam ne chaque jour xeex, chaque jour xuloo, chaque jour saagante ndey, chaque jour wax lu ñaaw, loolu ban njëriñ la am? Fépp fu ñuy waxee lu ñaaw amul njëriñ. Liss Ndiago ak Ada Fass, lu ñu yor? Dara. Dañuy doog a door, war a sàmm seen bopp, war a téye ci 4x4 yi Balla Gaye am ak Modou Lo ak ñoom consort ak ay Eumeu Sène war a am ci kër yi. Yoroo leen dara, terrain sax amoo leen ko. Ngeen war a sàmm seen carrière, war a sàmm seen bopp. Ñu tegal leen plateau bu riche nii. Bi ngeen juddoo ba tey, yéen a ngi soog a am plateau bu riche nii. Lii ci ñoom Modou Lo, Balla Gaye lañ ko doon gis. Ñu jox leen ko, yéen ay xale yu ndaw, seeni supporter wala fier, war a bég, war a ànd ak dal, war leen a jàppale. Yéen ci boppam yéen a leen di won nan la ñuy xeexee. Ndax Ada Fass bu jógee dem di dóor Liss Ndiago, Liss Ndiago jóge fee fekk si Ada Fass, loolu mooy suñuy supporter, jóg leen ngeen xeex. Lu bon kenn du ko influencer, lu bon kenn du ko xëcc. Moom moo leen nit ñi. Làmb, c'est le sport le plus mieux payé de l'Afrique de l'Ouest. Dërëm yore leen ko, fayuñu leen dara. Ni ñu leen di fayee xam nañ ko, ni ngeen koy amee xam nañ ko, dencoo leen dara. Yéen balaa ngeen di bëre ñu leen di ketal, ngeen di wër kër yi ñu leen di dimbali. Ba pare mënoo leen respecté làmb, respecté nit ñi leen di seetaan. Chaque jour promoteur yi di jooy sponsor, sponsor, sponsor. Ban sponsor moo ñëw ci làmb ak yëfi reewande yii? Ku leen wax Bassirou Diomaye Faye seetaanu leen tey? Kan moo leen ko wax? Kan moo leen wax ministre de l'intérieur seetaanu leen? Ku leen wax ministre de la justice seetaanu leen? Ku leen wax mbàkke mbàkke yu mag tooguñ seen télé yi, ñëpp am kër télé? Ambassade yi, ku leen wax seetaanu leen? Ambassade boo dugg ci àddina am na télé, ñi fa dugg yëpp xam nañ ko. 2STV am na fa, TFM am na fa. Yéen ngeen di feeñ télé boo xam ni àdduna yëpp a koy seetaan, ay xale dañ koy jàpp, commande la rek, da ngay jàpp mu ñëw nga taxaw. Ngeen réew, xamoo leen li ngeen yor. Làmb mérité wul sax ñu koy wane télé. Gis nga làmb bu signature contrat amee wala dara, dañ ko war a def huis clos, amul télé, amul dara. Ku demul demoo, ku demul demoo. Bu dee lii mooy làmb, ñàkk worma, ñàkk respect bu amatee, amul benn site internet wala benn télé bu ko war a wone, ndax lu ñaaw kenn du ko wone. Te lii lu ñaaw la. Lii bu dul lu ñaaw, wax leen ma. Lii lu ñaaw la. Bugguma sama doom seetaan li. Dugg ci vie privée jàmbur, dugg ci ay yaayu jàmbur, dugg ci ay mbokki jàmbur, sànni ay saw, sànni ay xeex xeer. Mais xoolal, non, ñaata kilifa fa toog tey ñoo xam ni dañoo bàyyi seeni njaboot ñëw pour soutenir leen. Xoolal ki ñu tuddee drapeau bi, bi mu jëlee lu am solo la wax. Alerte na leen yéen ñaar ñëpp, mais ay dof ngeen. Alerte la leen def, alerte. Discours am bi dof du ko dégg nag. Ñi ko seetaan wax leen ma. Xurey si Caam bi mu jëlee affaire bi nu mu def? Nañu waxante dëgg. Xurey si Caam bi mu jëlee li mu njëkk wax, moom lañ tuddee drapeau bi. Alerte, yedd leen, wan leen fi ngeen jëm, wax leen ni ñuy wutee xaalis, dimbali leen, indiwaat leen. Mais ay dof ngeen. Ñi këying këyingi rek. Mel leen ni Balla Gaye 2, mel leen ni Modou Lo, mel leen ni Eumeu Sène, mel leen ni Gris Bordeaux, mel leen ni Bombardier, mel leen ni Yékini. Ay référence lañu ñooñu. Gis nga ñi fi des as tuut ci làmb, ay Eumeu Sène ak Balla Gaye ak Modou Lo, bu ñu génnee ci làmb gasax ngeen, kenn dootul defar làmb.
Kan mooy bëgg a jiite làmb? Kan mooy bëgg a ñëw seetaan si làmb? Kan mooy bëgg a ñëw toog ak yéen ci làmb? Kan mooy bëgg a ñëw investir ci làmb? Kan? Avec ce genre de petit bullshit là, nit ñi toog di leen seetaan, toog ak seeni yaay, seeni papa, seeni njaboot. Kii di wax lii, kii di wax lee. Li ngeen di wax sax duma ci bëgg a jaar. Pour lan? Benn état du bëgg làmb, benn état du nawloo làmb. Ndax fii ku fi toog, sa population moo la ñor, te luy wàññi xelu population bi, di leen indil fitna, doo nangu mu nekk di fonctionner. Man maa ko wax. Na kenn génn tontu ma ci làmb. Na benn chroniqueur wala benn journaliste génn tontu ma ci làmb, ma xam ne naa fekk nga. Lii kenn du ko nangu. Chaque jour ñu jam leen baaraamu tuuma. Amagoo leen dara, yorogoo leen dara, di wut plateau bu riche bi, Ada Fass, Liss Ndiago. Pourtant am na ñu toog ci suuf ëpp leen daraja fuuf ci làmb. Moussa Ndoye li mu def ci làmb, Ada Fass defu ko. Moussa Ndoye li mu def ci làmb, Liss Ndiago defu ko. Te ma nga toog ci suuf ànd ak ngoram, xam ni Yàlla mooy dogal. Mais mbër yoo xam ni defuñu dara ci làmb, cinq combats la ñuy daan, naan ay dagg sa yaram, ay anoon dal, dañoo am promo, dañoo ay milieu bi, promoteur yi jël la fal la ca kaw, tëgg la. Ndax lan? Yaay milieu. Yéen, yéen a yabaate. Luy ndeyu lii? Suba ba tey maa ngi war a génn, man am ku may woo, ma war a dajeeg moom, ma ne ko déedéet, bàyyi ba signature bi passé. Lii moo tax ma bàyyi sama yitte boobu noonu. Lii ma doon seetaan nii, ay waxante lu ñaaw, ay sànnante xeer, yàq signature bi. Mais vous êtes des ñii duñu ay nit sax. Barke Alxuraanu Karim, doon duñu ay nit. Non, yëfi dof la. Man gëm naa ne yëfu dof la. Man gëm naa ne li nit ñi di wax ci làmb yépp dëgg la, parce que yéen a koy wane, yéen a koy jëfee. Làmb jarta sax dem, wóorul. Ay sànni ndox, ay tuur ndox. Toog naa làmb fan yële, am ku nekk ci kaw loos laa toogoon, am ku nekk ci kaw, barke Alxuraanu Karim, sotti ma saw. Saw mu xasaw moo xam ne nit kooku moom du naan ndox. Billaahi wallaahi taalaahi. Mooy làmb ji ma mujjee dem seetaani. Toog ci suuf, mu xëpp ma saw, naan ma Siteu seul. Pour lan? Man lu man loolu li loolu mooy lan? Te boobu làmb ji des na 7 mois. Mais luy ndeyu loolu? Dañu waxante dëgg. Saw mu xeeñ moo xam ne borom musta naan ndox. Xam nga ndox boo ko dul naan moom sa saw day xasaw. Salte. Xoolal publicu làmb tey, dem leen ngeen xool public bi, ñi fa nekkoon, publicu làmb bi, ñi fa clean matuñu 20 personnes. Ñi fa clean, caméra bi am na kanam yu muy jël, da ngay tiit. Lan moo waral loolu? Booy dem signature contrat, doo sañse ba rafet, xeeñ parfum bu neex, takk sa montre bu cher, toog civilisé, supporter sa mbër. Bu waxee nga tàccu. Buñ nee nii nga ne liis yee wala aada, mais cottu ri digi siwriapa pour lan? Yéen daal boo leen doful pour yéen làmb loolu moo koy doxal. Mais on se dit la vérité. Làmb yëfu noobul la waroon doon.
Lépp lu nit di fay di ko seetaan, yëfu noobul la war a doon, mais warul nekk wu yëfu lâche, du yoon. Man moo tax booy wax ak man romba bu see du ma la sax faale. Man bugguma langage boobu. Man bugguma langage boobu. Man bugguma xale buy ñëw ci man di wax ak man noonu. Man ay bu see loo ci def nag ay ne bu see seul bu loolu doo ma ko, soo ma ko defee du ma la faale. Bu dee ci oto laa yéeg, damay yéegal samay verre. Man correctement ngay wax ak man. Maag Balla Gaye ànd nañ barke démb, barke alxuraanu karim. Bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma tekki. Maag moom ñoo ànd bay ñibbi si, jaar ci benn supermarché bu mag. Wóor na Serigne Touba, benn booy ñëw, ay Balla, Balla sële, mu ne ko correctal. Barke Cheikhul Khadim ak màggal gii di ñëw, dinaa ko jël Balla bi vidéo mu leeralal leen ko. Balla ne ko arrêté sa nii ngay looy def nii, doo correct. Lan mooy ay Balla sa? Mu ne ko non Balla, dañ laa bëgg rek. Mu ne ko boo ma bëggee nga wax normal, nekkal nit. Yéen lan moo tax mënoon a nekk nit? Barke alxuraanul karim, booy bi na cocc. Barke Seydina Muhammad ak màggal gii ñu jëm, billaahi wallaahi tallaahi, booy bi ñëw naan ko Balla dagg sa Balla sële. Balla ne ko nekkal nit, looy def nii? Mu naan ko non, dañ laa bëgg ak yi. Mu ne ko nekkal nit, neel cocc. Lan la lu tax ngeen bëgg affaire bandi bandi lu yéen? Léegi daal Sénégal boo newul ne Liss Ndiago rek, Ada Fass kese, Prince lay topp ci Talfa, duñ la tëgg Pokola. Pour lan? Serigne Ndiaye mënut a am combat ndax daa yaru, ay supporter am yaru. Doomu dàng bu bëree tey balaa bëree waat 10 ans ndax daa yaru, ay supporter am yaru. Caatu Yoof bu bëree tey balaa bëree waat 100 ans ndax daa yaru. Ay Tony Junior li ñu def ci làmb, Ada Fass da ko def ci làmb ak Liss, mënuñu am combat parce que dañoo yaru. Làmb daal boo bandiwul nekkoo yii ngay def nii, yàq ay signature rek mbëlëxeen, kenn du la tëgg. Pour lan? Loolu du sport. Sport, c'est civilisé. Sport, c'est une discipline. Soo déggee ñu naan la sport mooy dangaa war a yaru pour def ko. Discipline la. Sport boo koy def dañ lay yar, da ngay correct. Mais booy yi, mbër moo ci gis yoroo oto, moto nga yéeg, dara yoroo ko. Booy ñëw signature sol ay ngandi dàll, takk morso ba mu fees del tilim, ñëw yàq ay signature u jàmbur. Xoolal Balla Gaye buy ñëw signature, xoolal Modou Lo, blouson bi buñ ko solee day rafet, ñu boole kook ay dàll yu rafet, boole kook montre bu cher, xeeñ parfum, toog sol cap bu rafet. Dem leen ngeen xoolaat li ma leen di wax. Mais booy buñ takkul morceau vert jaune rouge, kee jóge fële takk ay non, man damaa, mais lii kenn xamul lan la. Bu ñu paree génn sonal nit ñi, ku liggéey woon ba wàcc ñu daj la, nangu li nga yor, tas sa yaakaar yu doom. Léegi loolu noonu état dina ko bëgg. État nag nekk fi pour loolu. État, c'est pour sécuriser la population. Mais bu lii demee nii, maa ngi xaar nag ba benn chroniqueur génn di jaay naafiq ak seytaane naan daf may tontu. Bu boobaa di nga dégg loo mus a dégg. Ay naafiq lañu waay yow. Nañ wax ci làmb lii lu koy doxal. Lii du dëgg, du yoon. Chaque signature xeex, sànni xeer, ay kilifa toog. Ki ñu tuddee drapeau bi bàyyi lépp, ànd ak ay mbokkam ñëw toog wax discours bu am solo. Defal nii am xaalis, defal nii am xaalis, yéen ñaar yéen ay monument nangam ak nangam, tagg leen fa, waxal leen sax loo xam ni eggoo leen fa. Khoureychi Thiam li mu waxal mbëri yépp egguñu fa. Am na ñeneen ñu ko waroon waxal, waaye rafetal ak wax pour ñaak leen, ngeen ñëw gaspiller lépp. Bi Liss di xeex ak Ada Fass ci ginnaaw, Khoureychi dafa tourner rus, dëppaat kanam gi. Da ngay rus, damaa rus. Bi caméra bi wanee Khoureychi mu mel ni kuy waxtaan ak Saala Biige, damaa rus man, ndax xam naa ne gàccee ko jàpp, ndax moom ay ñoñam buñ ne ko woon bul dem mu dem dina.